Ba ci aljuma ji yemook 17 fan ci weeru juin, ñii nga xam ne ñooy coalition Yewwi Askan Wi war nañu amal lii di manifestation fële ca place de l'Obélisque. Waaye lu ni mel, kii di préfet bu Dakar da leen ko interdire, notifier leen ko. Ginnaaw gi la ñu woote ab conférence de presse, wax askan wi ne que ce soit préfet interdire leen wala mu bañ leen koy nangul, ñoom seen manifestation boobu, ñoom waa Yewwi Askan Wi daañu ko amal. Ci loolu la ñu doxantu ci biir Sénégalais yi, laaj leen seen kàddu ci lu ni mel, ndax préfet interdit ne ko bile manifestation, waaye waa coalition Yewwi Askan Wi taxaw nañ temm ne boobu manifestation daan am. Lan la ci askan wi xalaat?
De doomu aadama yi laay gën a ñee, laay gën a yee si xel mu sell. Manifesté wu de moom, man bu may dem bay manifesté wu, damay manifesté wu sama biir kër. Sama biir kër laay manifesté wu, ka paaka manifesté wu boo xam ne ña ngay manifesté wu seen bopp, après seen bopp ñoom seen biir kër la ñuy manifesté wu. Comme dafa toll si nit ñi am xel, na nit ñi am xel, muy Sonko ak muy Macky Sall. Yàlla fii nii ku nekk Sonko ak Macky Sall la ñuy xëccoo ay état, ay état nguur Yàllaa koy def doomu aadama. Yàlla mooy fal, mooy folli. Waaye jàmm dafa gën ci réew, jàmm dafa gën ci réew. Kooku ne manifesté wu bu mu am bi, kooku laa àndal. Lu ñuy manifesté wu ak naaj bu tàng bi, lan la ñuy manifesté wu? Ah, ak naaj bu tàng bi ñoom manifesté wu kay weesu wut xaru Tabaski. Tabaski baa ngi ñëw, nañ wëri ji, Tabaski baa ngi ñëw, nit ñi dañoo sonn, ban manifesté wu? Ah, nit ñi bëgg liggéey, amuñu liggéey. Ah, nit ñi yéen balaa ngeen dem leen manifesté wu seen biir kër yi. Man de tal naa la leen loolu ay naan damay manifesté wu. Préfet li mu wax d'accord ma si, d'accord ma si, ndax man li Yàlla wax laa d'accord. Man ay préfet li mu wax ak yooyu yëpp lijjantiwu ma ko, man li Yàlla wax laa d'accord. Waaw, ñoom nañ xam ne ñoom Yàlla moo leen sàkk ñooñu. Ñooñu buñ leen di tardeel, ñooñu dañ leen di tardeel de. Yàlla tey ji, Yàlla ma wax la ko tey, xam nga nit rek duur dafa mën yëfu maa tey te xamul ne Yàlla moo dàq yëfu maa tey. Ñoom nañ dellu seen xel si Yàlla te xam ne ji nga Yàlla bi ñuy fàtte di topp ay Macky Sall, Sonko fii, xaw ma nan préfet. Yàlla dafa am ay journaliste am, am ay avocat am, am ay ministre am, am ay député am. Dana ara ayta lazi yukazibu bi diini fa zalika allazi yad'ul yatim wala yahudu ala taamil miskin. Yow nga yaakaar ne yow miy taxaw nii di ma tiimale sa micro bi journaliste nga. Yow doo journaliste de, man mi nga toog di laaj maa la gën a nekk journaliste si xel mu sell. Yàlla nee na maa ngi wax ak borom xel yu sell yi, ibbi leen seen xel yi, heure foo ngeen génnee ko te bàyyi seen xol yi ngeen it. Waaw, mooy indi përëx përëx yi. Ñoom ay Macky Sall, ay Sonko, xol rek lañ leen di génneel, après sànnante xeer rek lay mucc. Nañ dund kalimatullaahi, ndax kalimatullaahi du manifesté wu. Kalimatullaahi du manifesté wu. Ñoom nañ bàyyi ñay manifesté wu. Ma koy ànd ak Yàlla doo tiit, doo ragal. Yow Yàlla rek la ñor, lu la jar ay manifesté wu. Yow ñun naa la xamal leen de, ñu mel ni man mii nii, bu ñu man sama maam te dinaa taxaw ak parti. Man sama parti bi may taxawal daf parti, xam nga parti lan la? Ah, xam nga parti lan la? Dox si dëgg, ku doxut si dëgg tëral rende comme l'islam la mu ko tëralee.
Ñu ngi ci dëkkum teranga, dëkkum droit. Léegi marché ak protester, loolu dafa c'est un droit. Maintenant sous-préfet bi jugee ne dafa gis ay réelles menaces, peut-être am na fu mu ko teg, mais dafa war a expliquer lu tax loolu. Waaw, parce que yaakaar naa soo demee ba ay citoyens jug ne dañuy def marche, da ngeen war a wax lii moo tax ak lii ak lii, mais mu leer nañ. Parce que wax dëgg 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 Yàlla, mën nañ bàyyi ñoom Sonko ki ak Yewwi ak yooyu. Man je ne suis ni pour Sonko ni pour Macky ak loolu, mais je pense que ñoom mën na leen bàyyi ñu def seen marche, parce que le vendredi passé def nañ ko te amul benn débordement. Te yaakaar naa ne maintenant cette jeunesse là, c'est une jeunesse consciente. Li fi amoon mois de mars, yaakaar naa neexul kenn, neexul mag yi, neexul xale yi. Te yaakaar naa xale yi conscient nañ ci loolu, parce que nous les jeunes dañ ci pâtir, parce que on a perdu des emplois ci loolu. Man j'ai des frères yow yu nekkoon ci ay Auchan yooyu, mais ils ont perdu le truc. Ba léegi ils n'ont pas encore repris. Auchan fu mu nekk nii mi ngi commencé reprendre xale yi ndànk-ndànk ak yéen ak yéen ak yéen. Marche bi nañu bàyyi xale yi marche seen marche ci jàmm, ci dal, ñu ñibbiwaat comme li xewoon vendredi passé. Loolu c'est simple. Man j'ai vu la photo, gis naa la photo d'un vieux, ñu ne kii c'est un rebelle. Bon, xaw ma ndax Si vraiment information yi c'est avéré ou pas. Nee nañ daal jàpp nañ ko Dakar te am na ñeneen ñu des. Mais madame, man daal su ma sañoon, dëkk bi dëkku jàmm la. Suñu maam yi dañ fay ñaan, suñu kilifa diine dañ fay ñaan. Ay xëccoo kii mooy bokk, kii du bokk, defal li, loolu du jëmee réew kanam. Réew li koy jëme kanam mooy ñu toog ñu waxtaan. Même le gars boobu, le leader la Sonko bi ñuy wax moom, ce matin dégg naa ko muy démentir. Nee na carrément moom ci moom sax dina sax porter plainte waa jooju di wax loolu. Moom nañ ne moom mooy rebelle rek, parce que fan yii sax ils ont sorti une photo war ne moom moo nekk ak Atou Badiane FDC. Voilà, yooyu daal Sénégal daal soxna si buñ ko yàq. Macky Sall liggéey na liggéey bu rafet, bu mu ko yàq. Nañu waxtaan ci dal. Ñi bëgg marché nañu marché.
Benn kàddu la ñu wax ñoom sénégalais yi nga xam ne moom lañ tasee la. Li ñuy ñaan mooy préfet bàyyi waa coalition Yewwi Askan Wi amal li la di seen manifestation bi ñu war a taxawal fële ca place de l'Obélisque niki su.